Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw nag si vidéo bu am solo, ànd si ak Medoune Diop, mu def ay révélation comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk. Réaction jëm si Adama Gaye mi nga xam ne nag dañ ko daal di woolu ndax ay kaddu yoo xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko si faatu ki nga xam ne nag moo di Moustapha Ba. Ñu koy ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xaare ko àjjana. Ginnaaw ak faatoom lu bari daat nay xew si diggante bi. Ñu wax que ne naturel la am du naturel. Moom nag li mu wax mooy que ne nag moom mii man kaa faat. Yooyu nga xam ne nag yëkkati na ko tax na nag ñu woolu ko ngir mu leeral li mu wax ana fan la ko teg, ndax nag loolu nag ñu ngi siy tudd ay tur, mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Ñu ànd ak Medoune réaction bi nga xam ne nag daat na ko si amal gannaaw ba mu si defee ay révélation, ñu dégtalool leen ko. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ñu teewlu.
Muy Adama Gaye, defe naa démb maa ngi doon wax naan li ma jot ci xibaar dañu wax ne dafa wax ne Moustapha Mamadou Moustapha Ba, yàlla na yàlla yërëm ko xaaral ko àjjana, dañ koo rey. Alaa kulli xaal booba déglaguma li mu wax, waaye bi ma déggee li mu wax nag, wax dëgg yàlla li mu wax moom bu fekkee lii la moom defe naa ne kenn du ko ci topp, ndax lii mu wax moom defe naa dara ayu ci nun ñi waxoon nañ ko. Procureur de la république it loolu la wax, ndax bu ca dugalee ab enquête di ko enquête lu ba téye di ko def autopsie, la muy tekki mooy la ñu teg ci loxoom doyu ko. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Liñ ci waxaat nag ci yu bees nga xam ne gaañ-gaañ yi te loolu ñëpp wax nañ ko, wax ji nga xam ne li nga xam ne Yacine Sall def na ko, mu di soxnaam nga xam ne wax dëgg yàlla bu ma defee ay gëstu ci moom, la ma dégg ci moom rek ak it ni ñu waxee ne noonu la taxawee ci koor ba, loolu rek war na tax ñu def ci ay enquête bu baax a baax. Waaye bu ñu xamee kii kan mooy Yacine Sall, nga xam ne dañ ne moo doon soxnas moom soxnas Racine Talla, doom yu mag yëpp moo leen jur. Bañ ne defe naa am na doomam joo xam ne Racine la ko moo waroon a sëy sax ci octobre bi nga xam ne Moustapha waroon na caa ñëw. Boo ko jàngatee jàngat Yacine moom nga xam ne dañu ne ni mu nekkee woon soxna ci Racine Talla mu tàqale ko Mamadou Moustapha ba takk ko, noonu la it la nekkoon ba bi mu fiy jógee wala ba fii ñuy wax ak yéen dañu ne secrétaire la ci Racine Talla, maanaam Racine si kon maanaam Racine Talla moo nekkoon jëkkëram bu njëkk, doom yu mag yëpp moo leen jur. Racine Talla xam nañ ko bi nekkoon RTS, Mamadou ma magi Malal Tall moomu nekkoon ci jàkkaarloo defe naa ba tey ma nga ci. Waaye it ñu ne mu nekk secrétaire ci Racine si nga xam ne ñu bari xam nañu ko. Loolu nag defe naa bu amee ak li ci waa ji dolli ci ba Macky Sall demee France ak nangam ak i nangam ak yu kenn xamul, ala kulli xaal gaañu gaañu fekk ci moom defe naa lu normal la ñu xool ko comme nañ ko waxee woon. Kon di wax ne wax dëgg yàlla lii nga xam ne Adama Gaye moom la wax, xanaa leneen ci plainte Abass Fall ba, waaye bii moom ragal naa du ci am problème moom, yaakaaruma ko, ndax li mu wax moom defe naa ñëpp ko dund, ñun ñi bañ koy wax defe naa ne booba lii yëpp xewagul. Loolu rek lañ bëggoon a leeral di wax ne incha allah ak deem lu jar a leeral la, du moom waaye ñun ñi fi nekk te wax na ko, wax na dëgg, wax na ko. Nee naa leen autopsie même tubaab yi koy def du ki dee, waaye pour ñi fi nekk la. Maladie ba rey nit ka nit ñi daañ ko xam ba boo léegee ñu xam na ñuy faje jàngoro boobu, waaye it daañ xamal li ñu diw nangama ko rey, loolu kay lu normal la. Ñu ngi leen di ziare mbokk yi, maa ngi ñëwaat. Waaw, su ko defee boo ñëwaatee nag ci kii nga xam ne mooy procureur Aliou Ndao wax ne macha allah, wax dëgg yàlla lii ma dégg mu wax, ah ñu bari waxoon nañ ko, maanaam ba ñu jëlee dugal ko ci liste yi, ñëpp xamoon nañ ne haute cour ba ca lañ ko bëgg a tegi, bëgg nañ ci Sénégal, bëgg nañ ci liggéey la CMA état bi fi nekk. Yàlla sàmm président Sonko, sàmm ko, jàppale ko, jàppale ñu koy jàppale. Yàlla na yàlla dimbale it sunu jomaay mi moom, yàlla na yàlla jàmmal ko, muy saaxibul jalaala, yàlla na yàlla jàmmal ko. Alaa kulli xaal Aliou Ndao li nga xam ne wax na ko ci Dumbuya, waaye li mu wax ci ne mënees na koo toppee Macky Sall te Macky xam ko, waxoon naa leen fi keroog ne leen Bi nga xamee ne assemblée bi gars yi ñu ngi soxla bëgg a liggéey ci fexe ba cohabitation bañ a am, mais ñu am assemblée boo xam ne ñoom ñooy gagné lu bon bon 130 wala cent nangam. Defe naa loolu Yàlla dogal na ko, defe naa ñu 132. Loolu li nga xam ne moom la ci état bi fi nekk jublu woon mooy mën a am majorité ba mën a taxawal haute cour de justice. Léegi nag alhamdulilah am nañ ko pour taxawal. Ca laa waxee ne Macky Sall ba mu xamee loola moo waral mu dugg doo def tête de liste, bëggoon a fexe am cohabitation ndax haute cour bañ a taxaw, waaye alhamdulilah loolu la bëggoon, Yàlla sottalu ko, Sénégal it sottaluñ ko. Léegi alhamdulilah haute cour bi taxaw na, dana taxaw incha allah. Te it ni ko Aliou Ndao waxe, Macky Sall waxoon naa leen ba muy prêter serment dafa giñ ci constitution Sénégal. Lan la giñ? Maanaam giñu ci alquran, noonu te ñu gëm alquran lañ, muy sunu téere, waaye giñu ci maanaam loi Sénégal la giñ ne da koy garder, da koy gardeelu. Giñul ci ay xadis, giñul ci ay xasaay ne ci bible, ci giñul ci bible bi, maanaam mi ngi giñ ci constitution Sénégal ne dana ko garder, dana ko gardeelu. Comme nag def na ca loo xam ne ku ne xam na ne constitution santu ko ko, loolu moom def naa ñëpp ci d'accord moom, loolu même ñaan nag moom xam nañ ne def na loo xam ne constitution Sénégal ci santu ko ko. Kon nag lu normal la ñu taxaw haute cour atte ko ci, topp ko ci. Waaye topp googu du pour moom, waaye dana tënk ñi fi nekk ba boo léegi ñu xam ne ku ñu jiital it nga war a garder, da ngaa war a garder. Li mu wax it wax ju ama am solo te wax loolu ko Yàlla wax yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, mooy pour mu garder constitution Sénégal kenn jiitu ko ci, ndax moom moo giñ ne dana ko garder, dana ko garder, dana ko wattu, dana ko wattulu, maanaam dana ko garder ba du def lenn lu wuuteeg lam ko sant. Mu ngeen dégg gaa yi bari naan ko mooy gardien de la constitution, moom mooy garde bi, mooy gardien bi nga xam ne amul sañ-sañ violé ko. Ndax waxoon naa fi ne kat, te waxoon naa leen ko fi, ni leen kuy violé ndey kat doo bàyyi doom. Waxoon naa ko fi non, parce que violé gi mu doon violé constitution Sénégal te mooy gardien bi, loolu dafay jur ku ne sañ a def loo neex. Looloo tax ngeen dégg ñu naan arme yi ca palais baak lenn lu ne ngeen dégg ko ci Sénégal. Waaye nag di wax ne alhamdulilah loola jeex na tàkk, di wax ne incha allahu la ca des rek mooy ne ko gaa yëpp waxee woon, mooy ut ko bi daal di taxaw, ñu daal di topp enquête bi, topp leen ba topp Macky Sall, ndax defe naan ku toppul Macky doo topp kenn. Waaye ñi ni topp it fokk ñu topp Macky, parce que li ñu topp ñëpp dañuy dellu ci Macky. Te loolu nag kon di wax ne alhamdulilah ba Yàlla sottaleen, yal na leen Yàlla jox ndam, yal na leen Yàlla jox ndam, te def na ko sax incha allah. Bu defee ñëpp ñu xam ne réew ci ay loi rek lay tegu, jiite loi di ko violé nag lu garaaw la. Moo taxoon ngeen dégg Yàlla dox yonent bi alayhi salaatu di ko wax ne ko say soxna meluñ ne yeneen soxna yi. Ah si yaa si yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin, lastunna ka ahadin min an-nisaa in ittaqaytunna. Am na fu muy dem ba leen di wax sax naa leen ku ci def benn bàkkaar ci yéen na leen wóor na ñaar ak dañu di fay ñaar. Yaa nisaa man ya'ti minkunna bi faahishatin mubayyina, bi faahishatin mubayyina yudaa'af laha al-'adaabu di'fayni di'fayni. Yàlla da koy ful. Xam nga lu tax? Parce que xam nga lu tax Yàlla di ko ful? Mooy nee naa leen biñ nekkee ca daara ja di jàng, boo masaan wax ak jigéen ñi di leen wax ne xeesal baaxul, dañuy taxaw ne la pourquoi nga naan xeesal baaxul? Boo demee kër sëriñ diw, soxna diw day xeesal, soxna nangam day xeesal. Booba am na ndeysaan xeesalkat bu mag a mag, xaw ma fu mu ne, xaw ma dafa mi ngi dund ba tey comme jamono jooju. Xeesalkat bu mag a mag a mag, ab lawbe la woon, du ma ko tudd nag ba ñu bëgg ma tudd turam, xaw ma daal. Waaye ku mënoon a xeesal la, nga xam ne jigéen ñi moom la ñu daan delloo di la wax ne ab lawbe la daal, ci gàttal loolu laa ko mën a waxee ndax ab lawbe la. Santoon it gajaga, loolu mën naa ko wax, santoon gajaga. Ala kulli xaal jigéen ñi dañ la daan wax ne soxna diw da day xeesal te mu nëbbu ko te ndeysaan di la wax ak yeneen ak yeneen, di la wax kër yi diine nangam. Su ko defee loolu la muy tekki mooy dañ la bëgg a wax ne yow mi nga xam ne askanel wuñ ci këri diine, ñi noo askanel ci këri diine, wala boo nee mèche ñu ne la pourquoi mèche, parce que soxna diw day mèche yi, noonu lañ lay wax. Su ko defee loolu nag la Yàlla doon bañal rasulullahi, doon la doon bañ ci diine ji, di wax rasulullahi ne ko waxal say soxna yaa nisaa nabi man ya'ti min kunna bi faahishatin mubayyina, yéen laa wax ku ci def benn bàkkaar bu ñu gis, bu ñu gis, gis nga ko booy bu ñu gis. Xam nga jigéen ñi xeesal moom, jigéen ñi man sama classe gi léeg-léeg dama xam ma ko xeesal, waaye soxna si carrément diw lay xeesal, moo la koy wax léeg-léeg, ah diw lay xeesal, yaa ngi naan xeesal, diw lay xeesal, carrément carrément. Ndax dafa bari ñu mel ne maasu nasir gi da ngay dégg ñaan bañal xeesal, waaye daanaka bu maasewul ñoom, bu maasee la ñuy, bu maasewul la ñuy bañ, waaye bu maasee garaawul. Loolu maasu nasir gi dañuy def mais ñoom sëriñ soosu. Waaw oui, dañ naan la carrément ñoom daal xeesal bi moom xanaa mu tump tapp, waaye bu maasee daal garaawul, bu maasee. Fekk na alquran daf ko tere ci bu leer ci ñi nga xam ne dañuy soppi seen bind, soppi seen bind.
Beneen ki risque, beneen bi risque yu bari yi ci nekk, maladie yu baree bari ci ñu xam ci docteur ñu koy wax, dañ ne yaram dafa am ay buntu yoo xam ne dafa war a ubbeeku, yaram di noyyi. Yaram woowu nag su fekkee ne pelle bi la Yàlla defal xolli nga ko, beneen pelle bay ñëwaat, loolu maladie yu bari bari daf lay dal, daf lay dal. Te loolu moo waral xeesal baaxul. Beneen benn Yàlla rek moo ko tere, bu ko Yàlla tere rek, Yàlla mooy ki ñu bind, la gën ci nun moo ko xam. Ala kulli xaal di wax ne kon loolu moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Yàlla di ko wax ne ko say soxna ne leen wóor ne ku ci def benn bàkkaar bu ñu gis bu feeñ, man min xam nga bi fahishat mubayyana, bàkkaar bu leer nañ ñi, parce que ki ne xeesal weex tàll moom kenn mënu ko nëbbu, naka noonu ka leen li duuri meesam ba ci ay kiyam, kooku it kenn du ko nëbbu, mënut a nëbbu. Kon loolu jigéen ñi dañ koy xam. Su ko defee boo leen bëggee waar, dañ naan la pourquoi nga ñuy wax nangam te soxna diw day mees wala day xeesal nangam nangam. Loolu nag la Yàlla doon bañal rasulullahi, di ko ca dànkaafu, di ko wax ne ko waxal soxna yi ne leen ku ci def loolu dama koy ful. Loolu nag damay wax ne al ibratu bi umumi lafdi laa bi xusuusi sababi. Loolu mën nañu wax ne même sëriñ si tey ñi nga xam ne ñoo fi doon yonent yi waroon nañoo nangu wax ak seen njaboot ci loolu, xam ne ñoom it sa soxna wala sa doom ku ci mel wenn melokaan war ngaa xam ne dañ koy ful, ndaxte da ngay influencer yeneen ñi, da ngay taxit ki jàng diine wax diine dootu mën a wax diine. Mi ngi mel ba ci wàllu muuraay gi noonu lay demee, koo ci ne muuraay mu ne soxna diw nangam. Bu defee kon loolu gravité boobu loolu la Yàlla doon bañ ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loola, di wax ne njiit boo ko nekkee dafa am noo war a mel. Ñu ngi leen di siyaare mbokk yi.